أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى كل من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم يبعثون. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, di leen ziyaara, rawat na mbokk yi nekk ci daara ji, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm te defal nu tawfiq ci mboolem yiw, defal nu sutura àdduna ak àllaaxira, barkeb alquranul karim. Ginnaaw loolu ñu fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj, tàmbalee ko ci laaju mbokk mi Sëriñ Mbay Fall, ndax dana dagan ci ab jullit bu jigéen mu monte bëñam, mu poose ay bëñu or? Tontu li mooy waaw, loolu dagan na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale ne or Yàlla xaraamal na ko ci góori xeetam, waaye daganal na ko ci jigéeni xeetam. Kon jigéen sañ naa jëfandikoo or ci lépp loo xam ne takkaayam la wala lu muy yokkee ab taaram. Moo tax bëñam bii am jafe-jafe, bëñ bii yàqu, mu dindi ko monte beneen bëñ bu ko wecci boo xam ne or la, wala sax dara nekkul ci bëñ bi, moom la soob mu defar bëñu or, moo xam jëmmi bëñ bi yépp or la wala daa jël or sàngee ko ko, loolu dagan na ci jigéen mutlaqan. Bu doon góor, ndax lii cosaan ni ko xadis bi jàngalee mooy or daa dagan ci jigéen, xaraam ci góor. Moo tax bu doon góor moom du dagan mukk muy poose ba ñu or ngir yokk ab taar. Waaye bu ko ngànt gaaroon, lu mel ni bëñ bu yàqu la, bëñ bu am jafe-jafe, ñu dindi ko weccee ko beneen bëñu or, wala or la ñuy jël tay ci kaw bëñ bi, mooy tax mu mën a mel na mu war a mel. Ci buntu faju daal dagan na ci góor daruratan, waaye jigéen moom monte ba ñu or lu dagan la ci moom, wallahu aalam. Laaj bi ci topp, sëriñ daara sëriñ Silla, jaaykat boo xam ne réew ma mu nekk seeni loi, seen atte ya ñuy atte woo dañuy bañ kuy boddi ab góor jigéen ak di ko xool bëtu góor jigéen nga ak di bañ a jëflanteeg moom ngir loolu. Góor jigéen bi ñëw di jënd, mu ne ko lii ngay jënd awma ko, mu ne ko ah kay am nga ko, ma nga ne yóbbu ko ci yoon ba ay jafe-jafe dikkal ko ñu tëj ko. Léegi génn na ci jafe-jafe yooyu, ndax dana dagan mu jaay góor jigéen bu ñëw di jënd wala déet? Li ñuy njëkk leeral fii mooy mbokk mi laaj daa waroon a jiitu jëf jooju ba xew-xew yooyu yëpp am. Ndax ak ngóor jigéen bu dee mooy góor gu ñàkk jom di jëf-jëfu jigéen, di sol colinu jigéen, di dox doxinu jigéen, di wax waxinu jigéen, wala mooy góor guy jëf-jëf ju ñaaw ja nitu yonentu Yàlla Luut alayhi salaam daan jëf te alquran nettali ko, nettali lam leen xalagee, lu mu ci ñaar yooyu rek, wala sax ku boole ñaar yooyu yépp, sikk amul ne loolu ak caay-caay la, ak mbon gu jéggi dayo la. Ki koy jëf ku bon la, mi ngi def lu bon. Ku mel noonu lii taxawaayu jullit ci moom mooy yow jullit bi bu dee yaa ko yilif, am nga ci moom sañ-sañ, am nga ci moom kàttan, man koo bàyyi loolu day war ci yow nga taxaw ci mu bàyyi ko. Boo ci lottee waaye man ngaa wax ak moom, man koo laabire, man koo xamal, waar ko ba mu bàyyi loola, ba tey loolu day war ci yow. Boo ci lottee nga ñaawlu, naqarlu melokaanam woowu ci sa xol, waaye nga dogoog moom.
Lépp loo xam ne mën nga caa bañ a jëflanteeg moom, bul ca jëflanteeg moom. Loolu nag du yegg ci da ngay jaay mu ñëw di jënd nga ne ko duma la jaay, rawatina li muy jënd am nga ko nga ne ko awma ko, di wax lu dul dëgg, te lislaam dafa xaraamal wax lu dul dëgg. Moo tax bu laaj jiitu woon mbokk mi du jëfee noonu, jafe-jafe yooyu du ko ci fekk. Góor jigéen boobu bu fekkoon ne ab jullit la, wala mën naa am sax mbokk la wala dëkk loola, nga man ci moom dara ci niñ ko waxee, yaa xam da nga koy taxaw ci lii, da nga koy bàyyi wala da ngay waxtaan ak moom, loola mooy la la war. Boo ca lottee nga dogoog moom. Amma bu dee mën naa am du jullit, réew ma àtte woowuñu àttey lislaam, ba boo jëflanteeg moom neen sax jafe-jafe dikkal la comme noonu mu xewee, lislaam waralu ci yow mukk, lislaam terewut la, xaraamalut ci yow. Boo dee jaay bu góor jigéen ñëwee bul ko jaay, yow kay yaa ngi jaay lu dagan. Kii ñëw di jënd jullit la ak yéeféer la, ku baax la ku bon la, loolu sa yoon nekkut ci, dagan na nga jaay ko. Moo tax góor jigéen bi ba nga koy tong doo jëflanteeg moom it day yeneen a tax ñuy wax, waaye bokkul te mukk nag dangaa soxlawoo di jënd te moom rek mooy jaay lii ngay jënd, wala moo gën a jege, moo gën a jàpp ni nga dem jënd ci moom, loolu dagan na. Wala lii nga bëgg a liggéey lu moo ko man mu liggéeyal la ngir loolu dagan na. Wala yow yaay jaay mu ñëw di jënd nga jaay ko mu dem nga dem, loolu dagan na, dara nekkut. Xam fa nga yem ak moom, bañ a dugganteeg moom, bañ a seq ak moom yenn yi, loolu rek la la lislaam sant. Kon sa dëgg-dëgg bu ci kaso boobu amul woon, jafe-jafe yoon yooyu amul te it góor jigéen bu ñëw di jënd, doonte faasix bi jaari xala saay-saay la bu fetteerlu di wane ak caay-caayam, nga war a dogoog moom ci lépp loo xam ne mën nga caa bañ a jëflanteeg moom. Bu ñëwee di jënd nga jaay ko, loolu lu dagan la. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Jonn, ndax dana dagan ci ay jullit ñu bokk ak ñeneen ñu dul jullit ay armeel, bokk benn barab bu ñuy suul seeni néew? Tontu li mooy déedéet. Ba lislaam di lislaam ba léegi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne ca almadinatul munawwara ba mu fay dund ak saxaabaam yi ridwanullahi alayhim, am na ay yahud ñu dul ay jullit ñu doon dund ak ñoom ca dëkk ba, cosaanu fa yàgg fa lool. Daa beroon armeelu jullit ñi muy albaqiya, yéeféeree di suul ca seeni barab, jullit ña di suul ci seeni barab. Loolu mooy mbir mi ba léegi. Moo tax lislaam fu mu mas a yeggit, jullit ñi dañuy am seen barab yoo xam ne fa la ñuy denc seen néew, ña dul jullit am seen barab di fa denc seeni néew. Moo tax bu dee réewu jullit wala réew moo xam ne jullit ya bari nañ fa, mën nañ fa dara, jaaduwul daganul ñuy bokk ak ay yéeféer ay armeel di bokk di suul néew ya. Doonte dañuy jënd suuf, nañ jënd suuf soo xam ne mooy seen armeel di fa suul seeni néew. Bu fa jàppandiwul sax day mënuñu fa am suuf suñ moomal seen bopp di fa suul seeni néew. Jullit bu fa faatu nañu xool fu gën a jege, buñ ko mënta yóbbu fa mu dëkkoon it, barab bu gën a jege te armeelu jullit nekk fa, ñu yóbbu ko fa, dem denc ko fa. Xam nga ne ziyaara ay xabru lislaam da koo digle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jóg di ziyaara xabru ya ca albaqiya, waaye jàngale naka la ñuy ziyaara xabru, jàngale ñaan gi ñuy ñaanal ña ñuy ziyaara ca xabru ya. Assalaamu aleykum diyaara qawmin muminin, diyaara qawmin muminin, këruk aw nit ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu gëm Yàlla lañ. Moo tax dëgg-dëgg kenn du jaxase ay jullit ak ñu dul jullit ci benn xabru. Aji siyaara ji ñëw naan assalaamu aleykum diyaara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiqun, ak la ca toppaat ci ñaan yarhamullahu almustaqirina minna wal mustaqdimina minkum ak yeneen. Moo tax sa dëgg-dëgg lislaam day am xabru yu mu moom, fépp foo xam ne mbooloom jullit a fay dund, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Buñ ko fa amul, jullit bu fa faatoo nañ ko yóbbu foo xam ne dañ ko mën a denc te duñ ko jaxaseeg ñeneen ñu dul ay jullit ci benn armel, doonte dañ koy génnee réew moomu yóbbu ko ci beneen réew.
Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu def nag bu ngànt amee, ñoom fii ñuy dund xëy na jullit ñi bariwuñ fi wala néew nañ fi doole, amuñu benn pexe buñ mën a def ba suul seen néew ci seen armeelu bopp, mënuñ ko fee jëlee di ko yóbbu faneen, pexe yépp jeex na. Bu boobaa daruratan, ngir ak loru, ngir ñàkk pexe, ñu denc seenub néew fañ ko mën a denc, donte ca xabru yéefar la, waaye buñ koy denc it ñu denc ko ni lislaam bëggee ñu dencee ni ab jullit, muy jubale ga xibla ga ak waaj gañ ko war a waajal balaa ñu koy denc, sang gaag sàng gaag jullee ga, dencin wa, ñaanal ko li ñuy ñaanal jullit bu wuy ji boromam. Kon ci gàttal, li feek eggul ci darura du dagan ñu boole xabru yu jullit ak ñu dul ay jullit ci benn barab. Wallahu aalam. Waaw, loolu nag danañu fàttali xabaar bi ñu bari dégg démb mu xewee ci réew mi, dëkk boo xam ne ña fa dëkk mën naa am ay nañ ko waxee ay jullitam ba ak ñu dul ay jullit, waaye xabru yooyu ñu am ca coow ak xuloo ak jàppante ngir nee na ñii ay géer lañ, ñii ay géwél lañ, kenn du leen suul fii, dañuy dem ca àll bu sori 7 kilomètre, ndax nee nañ géwél yii buñ leen suulee fii day delloo dëkk bi ginnaaw. Subhanallah, loolu pas-pas la bu bon, pas-pas bu dàquwanteeg lislaam, jëf ju ñaaw, réer gu ni mel ak ceddo gu ni mel, jeng wàcc yoon gu ni mel. Dëgg-dëgg ñu bari xalaatuñu woon ne mi ngi am ci réew mi ba léegi. Maadaama ay jullit lañ, fa ñuy gënantee nattukaay bi mooy ragal Yàlla, mooy baax, jub, góorgóorlu ci yoon wi borom bi subhanahu wa taala joxoon jaam yi ne nañ ci jaar, nañ ci jaar. Lépp looy natt ci àdduna rek am na nattukaay. Li nga bëgg a peese xam diisaayam, da ngay dem ca bascule ba wala beneen peesukaay mu waxal la nangami tonne la wala nangami barigo, nangami kilo. Waaye nattukaayu jullit mooy ak ragal yàllaam. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën, moo la gën a kawe fa Yàlla, gën la faa tedd. Kon kii lii la, kee lee la, te ñëpp di ay jullit, ñu ne ñii duñ leen suul fii, loolu njuumte lu rëy rëy la. Ñay def loola waa dëkk booba nañ xam ne ña ngay def lu xaraam, ña ngay tooñ tooñ yu metti. Waaye ndaw yi buur ya fa nekk yilif gox yooyu it waruñu woon a nangu mukk, war nañoo taxaw ci saafara loolu na mu gën a gaawee ba yooyu kenn dootu ko dégg ci réew mi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na daa gis ci weeru koor ci salaatu taraaweex, muy naafila yu siiw yi ñuy def ci koor gi, ñoo xam ne bu ñu jeexalee kaamil dañuy taxaw di ñaan. Lan mooy àtteb loolu? Tont li mooy loolu lu dagan la, ndax julli mutlaqan, julli farataak julli naafila, saa bu neexee aji julli ji mu ñaan ca biir julli ga. Aji julli ji lépp lu ko yitteel, lu mu bëgg ci mbirum àllaaxiraam wala mbirum àddunaam, muy lu dagana ñaan, sañ na koo ñaan ci biir ak julleem, bu ko neexee ba mu sujjóodee, bu ko neexee ba mu taayaa balaa muy sëlmal, ba mu jàngee faatixa ak saar balaa muy rukoo. Kon ñaan ci biir naafila, rawat na naafila nañ ba jeexal nañ kaamilu alquran, di barab bu ñu yaakaar nangu ñaan, ñaan fa, loolu dara nekkul ci, lu dagan la. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Jonn, ndax dana dagan ci ay jullit ñu bokk ak ñeneen ñu dul jullit ay armeel, bokk benn barab bu ñuy suul seeni néew? Tontu li mooy déedéet. Ba lislaam di lislaam ba léegi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne ca almadinatul munawwara ba mu fay dund ak saxaabaam yi ridwanullahi alayhim, am na ay yahud ñu dul ay jullit ñu doon dund ak ñoom ca dëkk ba, cosaanu fa, yàgg fa lool. Daa beroon armeelu jullit ñi muy albaqiya. Yéeféeree di suul ca seeni barab, jullit ña di suul ci seeni barab. Loolu mooy mbir mi ba léegi. Moo tax lislaam fu mu mas a yeggit, jullit ñi dañuy am seen barab yoo xam ne fa la ñuy denc seen néew, ña dul jullit am seen barab di fa denc seeni néew. Moo tax bu dee réewu jullit wala réew moo xam ne jullit ya bari nañ fa, mën nañ fa dara, Jaaduwul, daganul ñuy bokk ak ay yéeféer ay armeel di bokk di suul néew ya. Doonte dañuy jënd suuf, nañ jënd suuf soo xam ne mooy seen armeel di fa suul seeni néew. Bu fa jàppandiwul sax day mënuñu fa am suuf suñ moomal seen bopp di fa suul seeni néew. Jullit bu fa faatu nañu xool fu gën a jege, buñ ko mënta yóbbu fa mu dëkkoon it, barab bu gën a jege te armeelu jullit nekk fa, ñu yóbbu ko fa, dem denc ko fa. Xam nga ne ziyaara ay xabru lislaam da koo digle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jóg di ziyaara xabru ya ca albaqi, waaye jàngale naka la ñuy ziyaara xabru, jàngale ñaan gi ñuy ñaanal ña ñuy ziyaara ca xabru ya. Assalaamu aleykum diyaara qawmin muminin, diyaara qawmin muminin, kërug aw nit ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu gëm Yàlla lañ. Moo tax dëgg-dëgg kenn du jaxase ay jullit ak ñu dul jullit ci benn xabru. Aji siyaara ji ñëw naan assalaamu aleykum diyaara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiqun, ak la ca toppaat ci ñaan yarhamullahu almustaqirina minna wal mustaqdimina minkum ak yeneen. Moo tax sa dëgg-dëgg lislaam day am xabru yu mu moom, fépp foo xam ne mbooloom jullit a fay dund, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Buñ ko fa amul, jullit bu fa faatoo nañ ko yóbbu foo xam ne dañ ko mën a denc te duñ ko jaxase ñeneen ñu dul ay jullit ci benn armel, doonte dañ koy génne réew moomu yóbbu ko ci beneen réew. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu def nag bu ngànt amee, ñoom fii ñuy dund xëy na jullit ñi bariwuñ fi wala néew nañ fi doole, amuñu benn pexe buñ mën a def ba suul seen néew ci seen armeelu bopp, mënuñ ko fee jëlee di ko yóbbu faneen, pexe yépp jeex na. Bu boobaa daruratan, ngir ak loru, ngir ñàkk pexe, ñu denc seenu néew fañ ko mën a denc, donte ca xabru yéeféer ya la, waaye buñ koy denc it ñu denc ko ni lislaam bëggee ñu dencee ni ab jullit, muy jubale ga xibla ga ak waaj gañ ko war a waajal balaa ñu koy denc, sang gaag sàng gaag jullee ga, dencin wa, ñaanal ko li ñuy ñaanal jullit bu wuy ji boromam. Kon ci gàttal, li feeg eggul ci darura du dagan ñu boole xabru yu jullit ak ñu dul ay jullit ci benn barab. Wallahu aalam. Waaw, loolu nag danañu fàttali xabaar bi ñu bari dégg démb mu xewee ci réew mi, dëkk boo xam ne ña fa dëkk mën naa am ay nañ ko waxee ay jullitan fa ak ñu dul ay jullit, waaye xabru yee ñu am ca coow ak xuloo ak jàppante ngir nee na ñii ay géer lañ, ñii ay géwél lañ, kenn du leen suul fii, dañuy dem ca àll bu sori 7 kilomètre, ndax nee nañ géwél yii buñ leen suulee fii day delloo dëkk bi ginnaaw. Subhanallah, loolu pas-pas la bu bon, pas-pas bu dàquwanteeg lislaam, jëf ju ñaaw, réer gu ni mel ak ceddo gu ni mel, jeng wàcc yoon gu ni mel. Dëgg-dëgg ñu bari xalaatuñu woon ne mi ngi am ci réew mi ba léegi. Maadaama ay jullit lañ, fa ñuy gënantee nattukaay bi mooy ragal Yàlla, mooy baax, jub, góorgóorlu ci yoon wi borom bi subhanahu wa taala joxoon jaam yi ne nañ ci jaar, nañ ci jaar. Lépp looy natt ci àdduna rek am na nattukaay. Li nga bëgg a peese xam diisaayam, da ngay dem ca bascule ba wala beneen peesukaay mu waxal la nangami tonne la wala nangami barigo, nangami kilo. Waaye nattukaayu jullit mooy ak ragal yàllaam. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën, moo la gën a kawe fa Yàlla, gën la faa tedd. Kon kii lii la, kee lee la, te ñëpp di ay jullit, ñu ne ñii duñ leen suul fii, loolu njuumte lu rëy rëy la. Ñay def loola waa dëkk booba nañ xam ne ña ngay def lu xaraam, ña ngay tooñ tooñ yu metti. Waaye ndawi buur ya fa nekk yilif gox yooyu yëpp waruñu woon a nangu mukk, war nañoo taxaw ci saafara loolu na mu gën a gaawee ba yooyu kenn dootu ko dégg ci réew mi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na daa dégg ne yonentu Yàlla Idrissa alayhi salaam dugg na aljana te faatuwul. Dégg na it ñu ne aljana kenn du fa dugg lu dul ëllëg, ñëpp a ngi barzaq, way faatu yëpp a ngi barzaq. Li alquran jàngale ginnaaw bi mu tuddee Idrissa alayhi salaam ca suratu Maryam, Yàlla nee na wa rafa'naahu makaanan aliyya, yëkkati nañ sunu jaam bii di Idris teg ko ci place bu kawe. Boroom xam-xam yi Lenn ci tafsirkatu alquran yi ak ñiy wax ci taarix, rawat na ci xissay yonent yi, wax nañ fa ay wax yu bari. Waaye lii mbir tey mbir daal, way faatu yi ëllëg yowmal xiyaam bu saa taxawee suñ boroom dana dekkal ñépp, ña war a dugg aljanna dugg, ña war a dugg safara dugg. Kon ndax yonent Yàlla Idrissa faatu na wala faatuwul, dugg na aljana te faatuwul wala duggul aljana, Yàllaa xam. Nun daal li ñu xam mooy li subhaanahu wa taala jàngale, te mooy mboolem bakkan yi dund yépp ay faatu. Bu ñu faatoo it bés ngi ñëw Yàlla dekkal ñépp, taxawal jaamam yépp, atte seen diggante. Ña yeyoo aljana Yàlla nañ ca bokk dugg, ña yeyoo safaan ba dem safara, wal iyaazu billah. Yenn yi nag, yenn téere yeeg yenn waxkat ji ko nettali yu ci bari ay israiliyaat la yuñ jëlee ci téere yi banu israil yi, téere yi ahlul kitaab yi ak ci seeni nettali. Loolu li ci yonente bi jàngaloon jullit bi mooy israiliyaat yi saa buñ nettalee lu wuuteeg li alquran nettali wala yonentu nettali, loola dañ koy weddi. Buñ nettalee lu dëppoog li alquran nettali wala yonentu nettali, ñu xam ne loola dëgg la. Bu ñu nettalee loo xam ne alquran wala yonentu bi sallallahu alayhi wasallam adduwu ci, loola dañ cay taxaw, duñu gëm duñu weddi, suñu yoon nekku ca, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Seck nee na ku doon tudd doomam ne tuddee nu ko borom bi subhanahu wa taala, ñuy wax ne loolu mën naa nekk ak mënta nekk, dagan nag daganul. Liñ ciy tontu mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, kaburat kalimatan taxruju min afwahihim. Loolu lu bon la, lu ñaaw la, lu tegtale ñàkk xam ak réere Yàlla ak sore Yàlla la. Borom bi subhaanahu wa taala du ku ñuy foye ba ab jullit naan day tuddee doomam azza wa jalla. Loolu ay caaxaan la yu rëy rëy rëy. Képp kuy wax ne dagan na it, bànneexu bakkanam wala ak réer ak làmmeñu seytaane lay waxee, waaye loolu dëgg-dëgg lu xaraam la, lu bon la, lu ñaaw la, loo xam ne nit waru koo xalaat, waxuma ak di ko jéem a def. Ba tey Sëriñ Ibrahima Seck nee na daa dégg ku ubbee ci jullee ab néew wax ne ñeenti kabaar yi, kabaar bu njëkk da ngay jàng faatiha, ñaareelu kabaar nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetteelu kabaar nga ñaanal néew bi, ñeenteel bi nga ñaanal jullit ñi sëlmal. Ñu di ko leeral ne loolu am ngir la, mazhab la, am na ci boroom xam-xami lislaam yi ñoo xam ne noonu la ñuy jàngalee jullee ab néew. Ñi tënku ci ngir moomu it noonu la ñuy jullee ab néew. Masalan ngiru al imam Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu anhu. Kon loolu lu wér la, waaye la ko gën a wér mooy la nga jàng ci ngiru al imam Malik radiyallahu anhu, nga xam ne jullee ab néew li ko tax a jóg mooy ñaanal néew bi. Looloo ko wuutaleeg yeneen julli yi, julli farata ak naafile yi nga xam ne dangay liqaam, kabbaar, di jàng faatiha ak saar, di rukoo ak siggi, di sujjóotu ko siggi ak taayaak yenn ci julli yépp ba sëlmal. Wuute na lool ak julli gi nga xam ne li ko tax a jóg yépp mooy ñaanal néew. Moo tax sa dëgg-dëgg julleeg néew bi da ngay kàbbaar nga ñaanal néew bi gannaaw boo sant Yàlla julli ci yonent bi. Ñaareelu kabaar, ñetteelu kabaar, ñeenteelu kabaar, lépp ay ñaan la nga sëlmal. Julli googu nag nga xam ne yeneen i borom xam-xam danañ ko jàngale. Ibnu Abbas radiallahu anhuma bés daa julleeb néew jàng faatiha ca kaw, ba mu sëlmalee ne damaa bëgg nit ñi xam ne lii sunna la, maanaam jàng faatiha ci jullee néew. Loolu loo ci jàngee mooy loolu nekkul woon lu siiw lu ñuy jëfee, la nit ña xamoon daan ko jëfee mooy ñaanal néew bi. Donte lii baax na, ma xamal leen ne lii lu baax la. Kon loolu lu wér la, waaye li ko gën a wér nag mooy lii. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne kum neex nga jàng faatiha ci jullee néew, rawat na ci sa kabar bu njëkk, waaye boo jàngee faatiha ba mu jeex it na nga ñaanal néew bi, ndax xam nga ne Jullee ab néew ay ponkam ñaan gi da cee bokk, gannaaw kàbbar yépp rek day am ñaan. Kon loolu am ngir la, moo tax doon na baax, doon na jaadu lool lool ci képp kuy jàngale lu mel noonu nga leeral ñi ngay waxal ne lii ngiru diw la, bokkewul ak ngir mi nga xam ne moom ngeen tënku wala moom ngeen xam, wala bu dee ña ngay jàngal ci sam ci da ngeen a bokkam ngir, ñu xam ne loola seenu ngir la. Ànd ak lii moom li ko tegtale ci sharia islamiya lu leer la, lu dëgër la, mooy def julli gi yépp muy ay ñaan ci ginnaaw kàbbar yépp sëlmal. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi Sëriñ Mbay Njaay nee na jullee cib néeg boo xam ne jigéen a nga fa ju suturaal awraam ab boppam di feeñ, ndax malaakam yërmande dana wàcc ci néeg boobu wala déet? Xam naa fu malaaka di wàcc ak fu mu dul wàcc loolu beneen mbir la, waaye lu aju ci julli di xool awra, aji julli ji di xool awra ju daganul ci moom mu xool ko, loolu bàkkaar la. Xool gi muy xool awra ju xaraama xool, loolu bàkkaar la, mooy Yàlla la, waaye jotewul ak julleem gi. Moo tax bu julli gi wéree rek insha allahu dañuy rafet njortu ci ne borom bi nangu na. Julli nag ak woor ak jaamu Yàlla yépp, nit ki day matal ay chartaam, def la mu laaj ñu ne ko wér na, wala mu xëtt charte yi ñu ne wérul. Amma Yàlla nangu na wala nanguwul, loolu beneen mbir la, diggante borom bi subhanahu wa taala la ak ay jaamam. Yàllaa xam lam nangoog lum nanguwul. Kon julli gi borom julli ba sëlmal te defut lu yàqu julli, dañ naan julli gi wér na, rafet njortu ci ne borom bi nangu na ko. Ci gàttal daal, di julli di xool bopp jigéen ju muuruwul, loolu yàqul julli, doonte jigéen jooju bu dee waroo gis ab boppam, yaa ngi xool awraam, loolu lu xaraam la. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, nit koo xam ne bi muy dund daa bàttali ne bu faatoo bu ko kenn jullee nañ ko tëggal, waaye bi mu faatoo ay doomam dañ koo jullee. Tontu li mooy ndax nit kooku jullit la wala du jullit? Bu dee ab jullit la woon dund ci lislaam ba faatu ci lislaam, dañ koo war a waajal ni ñuy waajalee ab jullit, sang ko, sang ko, jullee ko, suul ko ni ñuy suulee ab jullit, te ñaanal ko njéggal ak yërmande Yàlla. Dénkaane ba mu dénkaane woon bu ma kenn jullee, loolu kontewul, loolu du dénkaane bu ñuy wëyal, ndax li ñuy def gannaawam sharia ko jàngale ba noppi, taxawu ko ci anam googu fardu kifaaya la, bu ñu ko deful dañuy am bàkkaar, ñoom ñu ko war a def bu ñu ko deful dañuy am bàkkaar. Dénkaaneem kontewul foofu. Bu dee nag doonul woon ab jullit, doom yaag yërmande juñ mën a am ci moom du dagan ci ñoom ñu di ko jullee. Bu dee nekkul woon ci lislaam, faatuwul ci lislaam, bu faatoon nañ ko suturaali fa ñuy suuli yéefér ya wala ca àll ba, waaye du dagan mukk ñii di ko jullee ngir sunu wayjur la wala sunu nangam la te deewut ci lislaam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, dëj boo xam ne dañu fay tëgg ak di fa jëf yeneen jëf yu sharia gërëmul, ndax dana dagan ci jullit bi mu dem ci dëj bu mel noonu te ci faatu mbokkam la wala dëkkandoom la wala kum seqal dara la? Tontu li mooy waaw, jullit bii faatu ña ko war a taxawu ni lislaam diglee ñu taxawoo ab jullit, am nañu ak càggante wala ak réer ba tax ña ngay tëgg ka def ay mbir yu sharia tere, du tee aji faatu ji daa am xaq ci mbokki jullitam ñu teew ci dëjëm, taxawu ko ba jébbal ko boroomam ci ni ko lislaam bëggee. Moo tax dem ci dëj bu mel noonu lu baax la, loo mën ci dindi mbir yu ñaaw yooyu ñu fay def, yaa xam ci waxtaan ak yeete ci laabire ba dindi ko nga def ko. Boo ko mënul it du tee nga dem Bu jullee jotee nga bokk ca ñay jullee néew ba, bu suul jotee nga bokk ci ña koy suul, te ñaanal ko Yàlla. Ñii di def lu bon seen jëf lañ nekk, yow ñoom indiwuñ la fi, néew bi moo la fi indi. Moom aji faatu bii nga xam ne mënatulul boppam dara, li ñuy def sax mën naa am bu dellusiwaatoon àdduna du ko neex, du ko bëggee nii, waaye moom jiitu na, lépp luy xew gannaawam dañ ko koy defal, mënatul boppam dara. Bu doon beneen xew-xew, bu doon lu mel ni céet la wala ngénte, waaw kay, xeeti munkaraat, tëgg ak fecc ak mooy Yàlla yooyu bu fa amee du dagan yow nga dem. Waaw, ndax moom borom a nga fa, borom céet gaa yi, borom ngént laa yi, mi ngi dund, mën naa dindi lu bon lii di xew te jëfee ko ni ko lislaam bëggee. Comme nag moom mën na koo dindi, dindiwu ko, bu ko kenn dimbale ci mbon googu. Amma kee faatu nag nga xam ne mënta ñëwaat di defal boppam dara, ñii sàggan di def lu bon ginnaawam, du tee jullit ñi am xàq ci teew ci dëj boobu, seen kem kàttan ñu jëf ni lislaam bëggee ba jébbal ko boromam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj Haarun bi àndoon ak yonent Yàlla Muusa ci risalaam ga ba ko Yàlla yónnee ca Firawna ak nit ñi, ak Haarun bi amoon alal te Yàlla xalak ko, ndax seen tura bokk wala kenn la wala ñaar la? Tontu li mooy ki Yàlla yónni woon mbokkum yonent Yàlla Muusa ma Haaruna la. Muusa la Yàlla yónni, mu ne borom bi sama mbokk mi, sama mag bi di Haarun moo ma gën a set aw làmmiñ, yónni ko mu ànd ak man di ma dëgëral, di ma dëggal. Borom bi ca saasa nangul ko ñaanam googu, defal ko mbokkam moomu muy ab yonent, ñu ànd ñoom ñaar dem ca Firawna jot li kàddu borom bi subhaanahu wa taala. Ka amoon alal ju bari te bew ba Yàlla xalak ko, kooku Qaaruuna la. Kon kee Haaruuna la alayhi salaam, kii Qaaruuna laanatullahi alayhi. Kon ñoom ñaar bokkuñu ay tur. Wallahu. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na jamonoy grève la, yenn oto yi daw ak yeneen warukaay yi yokk paasu diggante yi, yokk bu jéggi dayo. Masalan diggante bu ñu waroon a fay 10, 20 dërëm, ñu yokk ko ba 80. Lan mooy àtte lislaam ci loolu? Jaaduwul, rafetul, baaxul ci ab jullit fekk ay nit, rawatina ay mbokki jullitam, ñu jaaxle, sonn, ñàkk pexe, mu profitoo seenu jaaxle, seenu coono, teg leen lu diis. Loolu dëgg-dëgg jikko ju suufe la, melokaan wu ñaaw la, wu safaanoo ak wi lislaam bëggoon jullit bi mel ni. Loolu bokkul ci makaarimul axlaaq, bokkul ci jikko ju rafet. Moo tax jullit bu baax day wattandiku loolu. Mbokk jullit, doomu aadama bu mu mën a doon, nekk ci jaaxle coono, dimbale ko, am ci moom ñeewante ak yërmande. Booy jëflanteeg moom nga teg ko lu jaadu, xataa bu yokk gi mënta ñàkk ngir xew-xew yeeg dem bi mën naa am du yombee ci yow nam waroon a yombe, nga yokk yokk boo xam ne daal lu xel nangu la. Waaye profitoo coonab nit ñi ak seenu ñàkk pexe, seenu jaaxle, di leen teg yu jéggi dayo, loolu dëgg-dëgg du melokaanu jullit bu baax, jëf ju suufe la. Du yegg nag ci ñu wax ne loola ñu fay ko lu xaraam la ci moom. Moom daal jëfam ji wane na ak suufeem, wane na ak soreem njubug lislaam, wane na jikko yu rafet yi lislaam bëggoon mu mel moom melut ni. Waaye maadaama client yi ñëw nañ muy leen nangam ngeen may fay, te forcé wut leen, mënut leen a forcé, ñoom ñu nangu nangam jooju, doonte ñàkk pexe leen taxa nangu ndeysaan, duñu àtte mukk ne loola ñu fay ko lu xaraam la, daganul ci moom. Waaye jëmmi jëf ji moom jëf ju ñaaw la yoo xam ne daa dàquwanteeg melokaan wi jullit bi war a mel. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ki bëgg kayitu juddu wala carte d'identité, passeport ak kayit yu ni mel, di ko wut mu jafe lool, ña ko ko war a defaral di ko laaj joxel nangam nangam joo xam ne jaaduwul, warutoon koo joxe, ndax xàqam la mu jot kayit yooyu, ndax dana dagan ci moom mu joxe nangam jooju ngir mën a jot kayit yi?
Loolu la ñuy tuddee richwa, di lu bon, lu xaraam, waaye di luy yàq ci aw askan, di leen delloo ginnaaw, di bàkkaar bu rëy rëy. Moom nag ay mbir dana gaar ba àtte yi di wuute. Dañuy njëkk xam ne lay cosaan mooy rishwa daa xaraam mutlaqan. Yàlla rëbb na arrashi wal murtashi. Yow miy joxe loo wartoon a joxe ngir jot nangam, ak ka nga koy jox, yéen ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen, yéen ñaar ñëpp a ngi ci bàkkaar, yéen a ngi mooy Yàlla. Rawatina nag bu dee da ngay jël xàq keneen, masalan ay concours la wala yu niroog yooyu, te bunt bu yaatu la, nga fay ngir ñu jox la loo xam ne keneen moo la ko gënoon yeeyoo, ndax moo la ëpp lañ doon laaj, bu dee xam-xam la moo la ko ëpp. Loolu bàkkaar bu rëy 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 la. Te loolu boo jotee, bu dee moom ngay sukkandikoo ngir mën a liggéey, liggéey boobaak lañ cey jëlee yépp cosaan la, lu xaraam la. Moo tax loolu jullit bu ne da ko war a daw. Bu dee du loolu, waaye këyit la boo xam ne da nga koo war a am, bu dul këyit laneen la loo xam ne sa xàq la, da nga koo war a jot, ki la ko war a defaral war la koo jox te du la laaj dara, mu yéexal liggéey ba wala mu bañ koo defar di xaar nga jox ko nangam, nga jox ko nangam jooju ngir jot sa xàq, jëloo xàq kenn, kon de moom moo am bàkkaar, moom moo am bàkkaar, waaye yow amoo bàkkaar. Bal yow dañ laa tooñ, ndax joxe nga loo wërtoon a joxe, te lii nga jot yaa ko moom, da nga ko waroon jot doo joxe dara. Mu def ba tey richwa ci buntab àtte, ñaar ñi jotee, yow wóor na leen ne amoo dëgg, nga joxe nangam ngir ñu jox la dëgg, xañ ko koo xam ne moo am dëgg. Loolu moom mooy bàkkaar ba gën a rëy. Ba Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu waxoon ne sax moom àttekat bii def loolu moom ab kaafir la, maanaam du ab jullit, ndax bàyyi na fi alquran ak àtte Yàlla yu leer yi di àtte woo laneen ci anam gu metti googu, anam googu nga xam ne lépp ay tooñ la. Kon mbokk mi, ci gàttal, këyit yooyu ngay wut tey sa xàq nga war koo mën a jot te doo joxe dara, li feeg loolu jàppandi na, bul joxe dara, jotal say këyit. Bu fekkee jàppandiwul nag, ñii war a defar këyit bi seenu caay-caay, seenu càggante yegg na ci boo joxewul duñ la defaral, wala dana yàgg lool, tardel la, yàqal la, nga joxe ngir jot sa xàq, loolu amoo ci bàkkaar, waaye moom moo ca am bàkkaar. Bu dee koo xam ne ci diggante bi la nekk, moom wutul kayit, defarul kayit, waaye liggéeyam la. Xëy na yow mënoo xëy 8 heures ngir dem barab sàngam déposé kayit sàngam di xaar mu génn, loolu mën na laa gàllankoor, mën naa tardel sa liggéey. Am na koo xam loolu mooy liggéeyam, ngeen juboo ci danga may fay nangam ma dem déposé la, indi la sa kayit, kooka loolu dara nekkut ci. Loolu liggéey la boo waroon defal sa bopp, fay ko mu defal la ko. Bu dee ci bunt bi dara nekkut ci, wallahu aalam. Kon mi ngi noonu, ay àtte yu wuute la. Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Mbay Fall, koo xam ne liggéeyam mooy toxal ay bagage, yore ab weloom wala otoom wala beneen jumtukaay buy toxali bagage di jëlee ka indi. Tey ñu jox ko ay kaas yoo xam ne naan sàngara rekk ko tax a jóg, mu war ko yóbbu barab sàngam, ndax dana dagan mu yóbbu kaas yi? Ay kaas wala ay kopp jumtukaay la buñ mën a jëfandikoo ci lu dagan. Ku mu neex naan ci am ndox wala beneen naan bu dagan, ku mu neex it naan ci sàngara def ci lu xaraam. Jumtukaay yu mel noonu nag te bëri lool, paaka bi nit ki jënd ngir xolli sobleem, ngir rendi ginaaram wala xaram, ngir jëfandikoo ci lépp lu paaka di jariñ. Même paaka bi la nit di jënd dem di ko jam nit ngir nangu alalam wala ngir faat bakkanam. Moo tax jumtukaay yooyu bu dee jaay ak yenn yóbbu ñu fay la, cosaan li mooy lu dagan la. Saa bu la wóoree nag ne kii moom ci lu xaraam rekk la koy jëfandikoo, Li jaay paaka ak jaasi di dagan li muy baax baax, bu la wóoree ne kii paaka bi moom bu mu ko jaayee rey ni dong nga ko tax a jóg, tooñ dong nga ko tax a jóg, du dagan nga dimbalante moom ci bàkkaar. Alquran mooy taxaw ci sa kanam, wala taawanu ala lismi wal udwan. Kon kii bu ko wóoree ne lii moom sàngara rek rek ko tax a jóg, na ko wattandiku, na ko wattandiku. Comme leer na ko ne lii sàngara rek la, du la neen. Lay cosaan nag mooy ab kopp wala kaas, wax dëgg lu ñuy jëfandikoo la ci naan wala lekk, ni ci keneen mën a jëfandikoo ci sàngara yu xaraam yooyu la ci keneen mën a jëfandikoo ci lu baax. Wallahu. Laaj bi ci topp, ndax liggéey ci banque doon fa ab garde wala laneen dagan na wala déet? Tontu li mooy banque barabu liggéeyukaay la, liggéey yu wuute yu bari di fa amee, comme yeneen barabu liggéeyukaay yu bari. Moo tax kii liggéey na xool li muy liggéey lan la. Bu dee banque bi wala ca beneen usine ak beneen liggéeyukaay, na xool li muy liggéey. Bu dee lu lislaam daganal la, loola dagan na. Bu dee lu xaraam la, xaraam na. Kon ki nekk ci banque bi di garde ak ka nekk ca marché ba ak boutique ba ak ca kër ga di garde, wala mu topp ka muy garde doon ab garde corps, ñoo yem. Ka nekk ca banque ba liggéeyam mooy setal, mooy bale, mooy fomp, mooy fobeere, mooy nangam, moo ka koy def ci kër ga ñoo bokk ab liggéey, benn àtte la. Koo xam ne liggéeyam ca banque ba mooy day leble ci anamuk riba, day joxe alal ci anamuk riba te lislaam xaraamal ko, moo ka toog këram nit di ñëw di ko leb mu di ko lebal ci riba, ñoo bokk liggéey. Moo tax mbir yi du banque bi wala laneen li, waaye jëmmi liggéey bi aji liggéey ji di liggéey. Bu dee lu dagan la, fa mu koy defee nuñ ko tuddee loola dagan na. Bu dee lu xaraam la, bu dee lu xaraam la ak fa mu koy defee nu mën a tudd lu xaraam la. Wallahu. Laaj bi ci topp, mbokk mi bëgg a takk soxna soo xam ne doom la ci moom, ndax moo papay soxna si seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, ndax mën naa takk soxna si? Waaw, mën na koo takk, mën na koo takk. Bu dee juumuma ci laaj bi, kii bëgg a takk mook bàyyi soxna si seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, ah kay mën naa takk soxna soosu. Askan wu jege wuy tax seen diggante xaraam amu fi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj lan mooy al jizya ak lu ko wuutaleeg impôt yi xew tey. Mu mel ni nag mbokk mi lim soxla woo ci xóotal ak yaatal, loolu jàngi la laaj. Kon di topp darsu yi te bañ koo yàkkamti, insha allahu bés ngi ñëw ñu yegg ci. Wala jël téere dellu ca daara ja, ubbi bunt ya koy jàngale di ko jël bind par bind ba am ci àtte yu matale. Ci gàttal, jizya alal la ju ñuy jël ci ñoo xam ne doonuñu ay jullit, ni ko alquran waxee, xatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruun. Fépp fu lislaam yegg yilif ko, nga xam ne suuf si léegi suufu lislaam la, lislaam a fi yilif, àttee ma fi daw, am ñu fiy dund te doonuñu ay jullit, ay yahud nekk fi, ay nasaraan, kenn du leen forcé ci dugg leen ci lislaam, dañ leen di bàyyi ñu nekk ca seen diine. Waaye at mu jot ñu joxe jizya. Loolu li muy jàngale mooy matale ak maandoog àttey lislaam yi. Xam nga jullit ñi dañuy joxe azaka buñ bayee ba ñorle, buñ dee sàmm, buñ amee alal, at mu jot ñu joxe azaka. Di joxe ci yeneen bunt, ci yeneen bunt yoo xam ne jullit ñi daañ ko dajale alal muy dem ca baytu maalil muslimin. Alal jooju ak jizya bii ñuy jël ci ñu dul ay jullit te bokk ak ñoom di dund ci dëkk bi, ci réew mi, alal jooju ci la ñuy liggéey lépp lu dëkk bi soxla. Buñ soxloo barabu jàngukaay, bu doon suñ jamono ji, ci la ñuy tabax école yi, ci la ñuy defar yoon yi, làmp yi, ci la ñuy defar fajukaay yi, bënn ci forage yi, ak yépp yi nga xam ne dund bi da koo soxla. Te yooyu yëpp Jullit ak ku dul jullit ñëppay dem ca fajukaay ya di faju, di dem ca jàngukaay ya di jàng, di jaar ci yoon yi, di jariñoo yépp. Moo tax du jullit ñi rek ñooy féetewoo di joxe seen alal, ñoom ñu fiy dund di jariñoo li alal jooju di defar te seen yoon nekkut ca. Kon da ngay ci xamee rek jub ak maandu gi nga xam ne àttey lislaam maandu na ko, matale na ko. Kon gisee kenn du ko jël cib jullit, moo tax jotewul ak impôt dara. Impôt yi xew ni waa réew mi koy joxe, jullit ak ñu dul jullit. Gisee gële nag jullit kenn du ko laaj ab jullit, waaye ku dul jullit lañ koy jël ci moom, ci barab boo xam ne lislaam ko yilif, àttey lislaam fay daw, ñeneen di fa dund ci diiney yahud wala diiney nasraan. Am na nag ñu ñuy tuddee fuqahaa yu tuddee anawiyun wala sulxiyun, ñoo xam ne bi lislaam yegsee nekkuñ fa di defanteeg moom, dañoo waxtaan rek jubóog ñoom ci at mu jot nañ joxe ku ne nangam te ñu dund ci jàmm. Bu dee anawiyun ñi nga xam ne ñoom dañoo xeex ba tële dañ leen a not, lu ci ne daal am na ay àtte yoo xam ne jàngiwaat buntu yooyu dana tax masala yi gën faa xóote, xam fa lépp lu aju ci bunt bi ba dara luy kumpa dootu ci des. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Silla, imam bi jiite jullik tabaski te amul lum tabaski, amul xar, bu amul xar te am bëy du ko tee tabaski, amul xar amul bëy waaye am na aw nag wala gëléem du ko tee tabaski. Kon amul lum tabaskee, kooku bu jullee ba sëlmal, mbooloo mi ñi ca am tabaski ñëpp buñ delloo seen kër tabaski, amul lu ñu xaar te bañ jullee ba noppi rek ñëpp mën nañoo rendi seeni xar wala seeni bëy, seeni nag wala ñu lot seeni gëléem. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, soxna si sëyi ba am 4 at kër borom këram, nekk ak borom këram, waaye mënta joteeg moom ngir daa wéradi, borom kër gi fase ko, ndax day jàpp idda wala déet? Waaw, day jàpp idda, day jàpp idda ñetti laab, wala bu dee du kuy gis baax ngir ak ndaweem wala mageem 3 weer. Kon soxna soosu sëyi na, wéet na ak borom këram, bu ko borom kër gi fase day jàpp idda. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Fàllu Jaañ, mbokk moom di laaj ne day sangu janaaba waaye aw yaramam tilim na, mu bëgg a sangu setal aw yaramam, ndax mën naa njëkkee sangu ak njàmpeeg saabu ba set doora sangu cangaayal janaaba? Tont li mooy waaw, bu ko neexee sangu janaaba nga xam ne laab na, door a jël njàmpeem ak saaboom sangu, bu noppee mu jàpp bu bëggee julli. Wala loolu nga wax, njëkkee sangoog saaboom ba set, mujjee sangu cangaayal janaaba, nga xam ne bu génnee rek day fekk laab na ci sangu gi, bu bëggee julli bu ko neexee kabaar. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Fàllu Jaañ ba tey, li alquran jàngale mooy maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nit ki amul benn baat bu muy wax ci làmmiñam lu dul na xam ne raqib ak atid, malaaka yu ko Yàlla booleel ñuy bind ay jëfam, kii di bind jëfam yu baax, kii di bind jëfam yu bon, ñu ngi ànd ak ñoom. Wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina ya'lamuuna ma tafaaluun. Yàlla nee na boole naa leen ak ay malaayika yu leen di wattu, malaayika yu tedd yoo xam ne ay bindkat lañ, yoo xam ne lépp lu ngeen jëf rek xam nañ ko. Kon daal jullit daa war a gëm ne mi ngi ànd ak ñaari malaayika yoo xam ne lu mu jëf lu rëy wala lu tuuti, lu mu wax lu rëy wala lu tuuti, ña nga koy bind ca téere bind jëfam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Saaliw Jaxate, kii julli ba ca biir julli ga sikk sàkk dikkal ko ndax laab na wala laabu, continuer ak sikk sàkk googu, julli googu yàqu na. Ki sikk sàkkoon gannaaw bi mu wër ko ne laab na, sikk sàkk boo gaaroon Dara newut ci. Bu sikki sàkkoon ba mu yàgg mu wóor ko ne laabut it, moo mu sikki sàkk continuer sikki sàkk ga dara leeru ko, li muy tekki.